Pour mu sigi.
Pour mu sigi.
Waaw.
Waaw, moo tax mu en arrière.
Am na lu mu yóbbaale.
Moom tam ñu ngi koy encouragé bu baax. Bu mu bu mu découragé, te gis nañ aussi waa Guédiawaye ni ñu koy toppee.
Non, mbër la balañ dafa mun a bëre. Jàmbaar la.
Na gën a dem yokku cere dool li ñeex, na gën a entraîné rek, bañ a découragé affaire.
Daa daje ku ko gën a wopp, mais Dame Junior laa doon gis mi wax di këlam. Xam nga ne ko nag man instant yi ba léegi maa ngi fa, jóguma fa.
Ah.
Waaw, bu amee vite, yàlla ko yàlla may ndam, mu ñëw jël ma. Ma jàpp ko, dóor ko dóor yi métti, moom laa gën a soxla sax ka booy bi nii.
Dame Junior mel na.
Man booy di jaay bànni si booy laa ay pareeguma ci.
Dame phénomène la de.
Moo.
Fii da nga ko bëggoon yenu.
Dama ko bëggoon yennu.
Ok.
Mu diis, moo tax ma jàllale ko.
Bi nga wër ko ndombo, bëri moom, bëri technique, daan ko jële bu rëy, mu def quatre appuis.
Parce que bu ma ko Parce que bu ma ko wëree nomb, dañ ne lu tax vie delluwaat te mu def lu gën a métti.
samp nga bopp bi.
Ndax man bërekat laa. Ndax wër nomb am na instant boobu noonu, wër nomb am na mbër yoo xam ne mun nga leen wër nomb.
Doo leen daan.
Doo leen daan. Te man dama yàgg bëre. Man dama yàgg, maa bëggul di bëre ay mbapat, mais ay pa séeréer lañ may topp ñëwal si mbapat yi. Benn yoon laa dem mbapat, làmb séeréer. Dem ba quart de finale, daan caaka fay. Kii kay X9.
X9.
X9 laa fa jàpp daan ay mbër yu bëri. Bàyyi pa dañ ma dab si bu ñoom booy boo gëmee sa bopp mbër nga. Mais dama jógee foofu feebar si, xam nga. Daw leen.
Daw leen. Ay noonu la, xam naa ñoom Pape Latir, genre Pape Latir ñoo la jot rek. Ah, da ci am solo bu baax a baax a baax a baax.
Lutte simple mooy loolu de.
Mooy loolu.
Université bi de.
Non, université la.
Sa copain, gis nga li mu bëree ke bari keroog. Keroog moom xam naa kontaan nga moom.
Waaw, bilaay, sa waay ndaanaan la, bilaay, sa waay ndaanaan la. Ki mooy man, maay moom, sama waay la, sama deret la. Xam nga àdduna moom yëg-yëg la rek. Ki man moom xale ba màgg la. Ñoo defandoo lépp, ñoo doorandoo saret, xam nga, ñoo ko dundandoo nice. Waaw, bilaay, mu nekk sama gaañ nag. Te ko fa yàlla ànd bu dul tricher la daal. Xam nga la mooy la nit ba ngaa mën a xam ka mooy sa nit tey jii nii. Ngay nekk si temps bi Sénégal di dund muy métti, nga xëy benn jour am soxla urgence bu ko la ko fajar sur le coup. Waaw, boobaa sa nit la ngay gis. Waaw, te loolu ku la assisté rek mooy nekk sa nit. Te da ngay nekk ay nit tey am soxla urgence, xëy bu ko faj, ñëpp toog. Waaw, di la seetaan, di xool looy réagir. Waaw, loolu yoon ko, waaw, tamit du àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, ku la yëg rek ngay yëg, kon ni ma koy waxee rek. Tamit ku may jox laay jox, ku ma bëgg laa bëgg, ku ma yéene laa yéene. Yéene woo ma, bëggoo ma. Àndoon neex moom bëgg ba ma bëgg la. Waaw, bëggoo ma kay.
Keroog bi nga fi mujj am na loo waxoon ci combat Lac de Guiers ak Ada Fass. Muy analyse. Xanaa làmb ji dañ la ko waxoon?
Non, laa ma jooju noonu man mooy loolu noonu. Xam nga fi lañ toogoon nice, mooy loolu si waxtaan nii rek. Dama xam ne Lac de Guiers moo ko dalee toog ba léegi, ko dalee suivre ba léegi. Noonu lay bëree. Te jour boobu noonu mooy loolu, moo tax maa ngi dégg ay Ada Fass nii, Ada Fass nii, Ada Fass nii. Man ay Ada Fass yi, ay yeneen ak yeneen boo yooyu contre lijjantewu ma leen, contre ma leen. Comprendre nga? Mais jour boobu Ada Fass bi boo sax bu bëreewuloon sax Lac de Guiers du bëre, làmb ji day niin. Waaw, moo tax gars yi naan Ada Fass yeeg yi yëpp dañuy nanteewu. Ada Fass leneen rek waroon yokk état de forme bi, loolu dëgg la. Xam nga kenn du bëre ak Lac de Guiers indi poids boobu noonu.
Liggéey doole,
Lac de Guiers booy li bëre ak moom da ngay andi doole, liggéey résistance, liggéey physique bu dëgër, taxaw dëgër, sul say tànk ne nga jëram bi loolu nga jël. Mais Lac de Guiers si boppam keroog lu Ada Fass bëree contre ma bëree boo noonu, parce que mu yaa ngi bëri koo xam te ne boo ñëwul du ñëw, te boo ñëwee da ngeen di daje. Waaw, te moom fu mu jàpp rek lay wër, te noonu la demee. Booy bii nii def na lu mën de. Loolu amul lu may wax daal, nice. Waaw.
Sëñ Ousseynou, gars yi ñu ngi lay réclamer rek si commentaire yi. Sëñ Ousseynou ngi nuy toog. Waaw, dégg nga booy bi li mu wax, sa mbër mi nee na boo ñëwul du ñëw. Yaa ko wax mu taxaw.
Kan?
Sa mbër mi.
Lac de Guiers noonu lay bëree.
Waaw, lamb ji booy bu dawloon si saako yi waaj da koy dóor mu daanu.
Bu dematoon si saako yi.
La da koy dóor mu daanu.
Lac de Guiers moo koy dóor mu daanu. Waaw, loolu yëpp làmb la moom, xam nga mooy loolu man xam nga tey jii nii.
Su dëggaloon boobu ci digg dañ koy dóor mu daanu.
Bu dugaloon boppam sa digg géew. Kon sëriñam yi kay aay nañ, kon sëriñ yi ñoo ko ne bëri làng. Sëriñ yi ko andi kay comme aay nañ, kon ñoo ko ne bëri làng.
Non, sëriñ yi duñu ay ndaanaan ñooñu. Il faut ma tudd sëriñ yi.
Mais ay ndaanaan ko andi nag.
Non, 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 duñu ay ndaanaan. Duñu ay ndaanaan.
Ay ndaanaan parce que dañuy andi ay ndaanaan, yàgg nañu andi mbër muy daan.
Non, duñu ay ndaanaan. Bokar, li ma la yaa ma gën a xam. Wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. Ku gis nen da nga naan nen a ngi nii. Ki ko mën ak ki koy jéem du benn. Làmb laa lay wax de.
Mais Boucar, est-ce que combat boobu tam, est-ce que teelul ci Ada?
Non, combat la woon boo xamante ni aussi peut-être parce que Ada, ni ma waxee rek, Ada amutoon lu muy perte su combat boobu. Parce que mu ngi nii daanu, mais li moo daan, parce que gis nañ ku ne xam ne moo bëri combat bi, te aussi am na niveau bu mu ko yokku. Kon ça veut dire que Ada tey ku ne xam ne tey fi mu yegg Lac de Guiers sax, ku dul Eumeu Sène foofu su ma juumul yëgoo fa Lac de Guiers 2. Kon.
Kon loolu tamit pour man na gën a góorgóorlu.
Jàmbaar la moom.
Gëm entraînement yi, yokk cere dolli ñeex, loolu mooy wax ji.
Mais man nag xëccoon naa ci quoi. Combat boobu buñ ko jàppee.
Waaw.
Parce que man biñ kiyee dama leen ne non, pourquoi pas Serigne Ndiaye.
Waaw, mais xam nga mbëri itam souvent tam li ñuy yàlla xam te ne ñooy choisir. Peut-être si lakk mu si
Man nag loolooy sama problème ci bëre dóor bi.
Waaw, gars yi moom.
Parce que gars yi.
Li Adama Diouf naan lu nooy.
Waaw, gars yi da ngay ñëw, non, du ma bëree kii, kee laay bëreel, du ma bëree kii, kee laay bëreel. Man loolu dama koo compter ci làmb ji quoi.
Ay la ñu gis leen seen ponk la noonu rek.
Parce que tey Ah, tey jii da ngay nekk ci combat ba am yaakaar, mu jékki-jékki am nu muy demee.
jii tànn.
Vraiment gars yi di rasoog affaire yooyu. Loolu dama xamul nañ lañ ko mën a organiser, wala père ñoom ñi nga xam ne fekke nañ démb fekke tey, nu mu gisee loolu vraiment. Parce que da ngay gis ñu ne la par exemple ordinateur diw, non du ma bëree kooku, non du ma bëree mbëru mbapat, mbër mbër la rek. Ah.
Waaw.
Mais des fois ay kii ñaata combat la am ak nangam, mais yow dañ la doon may chance ngay bëre ba am 10 combat.
Waaw.
Kii ñëw nekk en retard, mais lamb su leen boole, est-ce que du ngeen bëre? Parce que lamb moo ciy gagné, ñun ñoo ciy gagné. Te lamb ji fi mu nekk nii, acteurs yi ñi nga xam ne ñooy bëre, ménagères yi ak yéen ñi nga xam ne yéen ay suñu lépp. Parce que lépp lu mënti xew yéen a koy tasaare, yéen a ñuy invité, yéen a def lépp, ngeen jàpp ci, gën cee jàpp, parce que lamb fi mu nekk nii vraiment muy sooxe di gën di dem. Waaw, di nuyu président Malick Ngom bu baax a baax, mu gën ñoo jàppale nag ci affaire yi quoi.
Affaire yi quoi.
Waaw, gën a oyofal affaire yi ci mbër yi, parce que mbër yi tamit vraiment dañuy souffrir.
Parce que ñamee ngi nii bëgg combat depuis loolu, gars yi nag wuñ ko jël, mais gis naa sa doom day ah mujjee na taxaw moom ak Garbassé.
Waaw.
Na nga fexe nag ba bu fekkee dafa daan Garbassé moom nga jël Garbassé moom.
Waaw.
Xam naa li nga wax moo tax Garbassé jël ko.
Maa ko waxoon de.
Parce que fii la taxaw, fii taxaw la tëkku la ne yow la bëgg a bëreel. Nee na dafa ñëw fii tuub seen drapeau, tuur seen deret, loolu la fi wax.
Ñun suñ drapeau buñ juddoo ba léegi.
Waaw.
Drapeau bi lu waaye di cuub yëpp si ndoxu canal bi lay dugg, canal Grand fi géej lay dem rek. Fi amul kenn kuy cuub suñ drapeau fii nii.
Ah, Garbassé ñëwul fi jàpp seen Xaw ma saf xaw ma daan ko fii.
Billaay walaay taalaay. Ñun ay real bagman lañ, ay góor yàlla yu dëgër lañ, ay nimsa rouge lañ, ay nimsa noir, nimsa blanc, duñu tarre, duñu yëpp. Billaay walaay taalaay. Serigne Bamba.
Am ngeen problème de.
Maa ko waxoon daal, bu daanee booy bi na ma jël te santaaru daan booy bi. Booy bi ñu dañuy ànd entraînement, dañ koy yokk dool, dañ ko may connecté. Aliou jëmbal fu rek. Danger bu nekk si moom rek nekkul ci man. Wax laa la wax nag.
Garbassé mooy borom Géejawaay
Waaye Garbassé Géejawaay amu fa dara.
Mais bu
Garbassé bongo man la woon.
Géejawaay amu fa dara.
Bu ko nanguwul jël, jël suñu booy.
Serigne Bamba. Na yàlla. Darbaase Géejawaay amu fa dara laa la wax. Géejawaay ñu ko moom xam nañ ko.
Non, Garbassé moom moom Géejawaay.
Ci dus ba saw.
Garbassé moom moom Géejawaay, waa xaaral booy bu ñëw.
Wallaay Géejawaay amu fa dara.
Booy bu ñëw décroché.
Géejawaay ñu fa am dara xam nañ leen. Parce que Serigne Bamba. Waaw, yàlla bu baax na yàlla def lu gën rek.
Combat yi bu ñu bëggee jafe ci ñoom, nañ ñëw jël suñu booy.
Seen booy.
Waaw.
Ah, yoon la de, gars yi jël leen, gars yi dugal leen.
Ñoom monument Ndianda, ñoom Boros, ah boo yooyu di toj àll bi. Nañ ñëw ngeen freiné leen, wala ngeen jàngal leen bëre, wala ñoom ñu jàngal
Mais nag mbapat bi ak làmb ji ak arène bi du benn de.
Est-ce que da ngeen a ragal suñu gars yi?
Non, man moom wax dëgg neex laa sa waay, man moom man moom vieux ngolo xaw ma kan, man moom ku doon dox nu man nu may doxee moom di nga bëreel ñëpp.
Benn yoon nga ñëw
Man nee naa leen rato laa yor, damay buub rek. Lu ma for damay jël. Waaw, aw ma Waaw, lu ma for damay jël wala ma buub.
Rato ak Ileeru Gumba. Est-ce que ba nga daane ba tey promoteur yi ñu ngi lay woo wala di la contacter pour?
Waaw, instant yi moom fa dëgg neex yàlla moom, instant yi man moom, xam nga sama morom yi moom fa dëgg neex yàlla, comme que ñu ngi may daw. Na ma ponkal yi may sens. Man sama avance dafa yàggoon CNG.
Barki démb kan laa toog dégg muy naan Vieux Ngolo nañ ma ko jox, dama naan ko ah ndax xam nga Vieux Ngolo, gars yi daa mel ni bëgg nañ la, bëgg nañ bëri.
Non, gars yi moom wax fa dëgg neex yàlla mun nañ toog nii di wax nii rek, mais maa ngi ñoom bu ñu jàkkaarloo CNG day mel ni du ñoom. Ay ñaata mbër ñoom la dañ ma soxla avant maa bëre kii nii. Ma ñëw ba CNG ñaama noonu te ñoo may ëpp laa la wax ay.
Léegi yow Dame Junior da ngeen am problème wala rek?
Non, moom moo doon influencé booy bi, nekkul xam nga Dame man.
Mais c'est normal, c'est normal.
Moom moo doon influencé booy bi.
Mais c'est normal.
Man nee naa la
c'est normal mu lii ko, mu motiver ko, booster ko, c'est normal mu gëm la ko ne moo la mën.
Mais maanaam ñoom bu ñu dajale woon seen mafia bi boole seen xel yi, maa leen mën si lépp, maa leen ëpp sañ-sañ, maa leen ëpp xadar, maa leen ëpp lépp si lépp.
Mathieu Pereira bu ñu la ko joxee di nga ko jël.
Moo man ndaama du ma daan.
Géejawaay du Kii Géejawaay du kantaat dara moo tax mooy wax de. Alquraanu karim, Géejawaay bëri bu fa nekk yëpp kenn laa fa sitaan combat nii toog stade nii xam ne kii mbër la kaamil dafa mën a bëre muy Arlet.
Muy kan?
Arlet.
Arlet.
Barki Serigne Bamba, kooku laa xam te ne tey jii mi nga yor na bëre boo xam te ne sax man maa ngi koy xaw a calculer.
Mais kii nii jàmbaar.
Géejawaay am ay ndaanaan.
Xoolal, dama la wax.
Caatu Daouda Fall, ay
Ay Caat Dara Fall yëpp ay jàmbaar lañ, ay gaynde. Maanaam man li ma doy laa la wax. Ma tey ji su ma neexoon ne Géejawaay man su waay diw moom moo fa dàq bëre. Wax laa la wax ki ma seetaan Ay man maanaam li ma seetaan laa la wax.
ay Balla Gaye ne fa.
Li ma gis xam Balla Gaye seetaan naa ko yàgg na. Maanaam génération yi nga tey jii nii, bul jël génération Michael Jackson bu ko boole génération Lincoln boro mënul nekk. Xam nga prison bi rek yàgg na. Tey ñu ne nekk si jamono boo xam te tey ñu nguuru Diomaye Faye la. Est-ce que comprendre? Ay Balla Gaye yëpp ay nguur Ablaye Wade lañ. Lu garaaw laa lay wax nii, ñu ngi si nguuru Diomaye.
Ah, yéen a xew.
Waaw, ñun ñoo xew. Mais am la bëgg xamal ne Géejawaay booy laa toog seetaan ko ni stade nii mu bëree loo xam te ne man te ma yéem man muy booy woowu athlète. Mais le reste man Géejawaay nii, man Géejawaay sama RFC fa lañ nekk. Kii maa ko wax du fa ngay dugaat. Maa ko wax bët bi foofu nga koy teg.
Mathia Pereira jël leen avance bi.
Waaye Mathia Pereira, Mathia Pereira ñoo ko gën a sant ay Pereira foofu, bu ñu ko jëlee dañ koy noyé. Mathia Pereira ñoo ko gën a sant ay Pereira foofu. Biiru yooyu bii day jéggi ndox comme ñëpp.
Waaw.
Lox laa la wax.
Mathia Pereira si Jokal la jóge de.
Waaye Mathia Pereira wala fu ko ay morom dugal dañ koy dugal biiru yooyu war na yàlla.
Arrêt bi la de, arrêt grand bi doo ko dégg xanaa.
Lu garaaw laa lay wax nii.
Ah.
Waaw, doo dégg ñaan arrêt grand bi.
Yàlla.
Arrêt bee ngi nii de, ku ñëw ma frère.
Grand instant lamb wala lamb du ma la fen de, lamb dañ koy téewe ji. Ndox bee fi nekk nii rek. Mais ñun lamb ñu dañ ci am wàll, dañ ci war a lekk comme ñëpp.
Ñoo ko fa am sax aller retour.
Juddoo ba léegi mosuñu dégg roi des.
loolu jarul wax.